Ndeke Ndakaaru kër yi ci suuf ñoo ëpp kër yi ngeen di gis nii. Kër yi ngeen di gis nii ñu nekk ci kaw dooni immeuble. Ndekete kër yi ci suuf ñoo ëpp biir xur yeeg yépp. Ndekete gaa yi dagg nañ ko xur yi. Barki Sëñ Tuubaa, da ngay gis xur woo xamante si nii da nga koy gis nii mu ne ñum nga defee ne dara nekku fa, ndekete boo ko duggee ba ci biir ndekete kër yi kese la. Barke Alxuraan, gaa yi seet doonañ suuf sépp ndekete. Moo tax arrêt bi mi ngi def effet de. Barke Alxuraanu Karim, population bi ñëpp a kontaan. Gis naa ñoo xamante si nii wallaahi lancim jàppale wuñ woon Seydina Ousmane Sonko ci wote yi, waaye xoola barke Serigne Bamba ay mag lañ, dañ ne boo yaa ngi liggéey. Barke Alxuraan, ñu ne booy ay ndaanaan lan, boroomi fit lañ, parce que jàppoon nañ ne kenn ku ñemee song ñii ci suuf si amul. Lii ngeen def nii, ah xoola histoire da koy téye te da koy jàpp. Population bi ñëpp ci kontaan. Demande sociale la, demande sociale la. Arrêt yi ngeen génnee fii ba Tivaouane Peulh na lépp arrêté. Ca côté Thiès aéroport bi lépp nee nañ bu fi ab birig tegeeti, bu fi ab birig tegeeti. Ku fay jéem a dof dof lu nag di jaay bëgg lu yomb, yaakaar ne bii ak nguur yeneen nguur yee yam, damay jënd ba mu sedd. Fii du sedd de, nguur gi amul luy sedd. Lu fi waay jël te moomoo ko da nga koy delloo. Seydina Ousmane Sonko loolu la wax te da koy def incha allah, parce que ñoo ko ci jàppale. Ñëpp kontaan nañ, population bi wax dëgg Yàlla. Lee il nekk de gars yi kër yi na am ci suuf moo gën a garaaw. Soo fu Ndakaaru liñ ne moo fi am ci kër ëpp na ko, ëpp na ko. Biir xur yëpp ndekete gars yi gas nañ ko. Da ngay taxaw ci ab tun ab jàllu suuf, ndekete suuf gi def nañ ko kër bu yàgg. Barki Sëñ Bamba. Ci waa APR ñoo bon te di sàcc, waa APR ñoo bon te di sàcc. Kuy seetu ab sàcc ba dem ci waa APR mën ngaa dëpp. Maa ngi demandé ñu tas parti APR, nanu ko tas, parce que ñii ay escroquerie lañ, ay escroquerie yu bon ñooy waa APR. Yàq nañ Sénégal. Ñii waratunoo taxaw ci réew mi di laaj benn poste. Seen député yépp dañ leen a war a dàq ensemble parce que ay sàcc lañ.